Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dal leen nag jàmm ci seen émission Allo Docteur. May nuyu tey suñu invité di docteur Bamba Diaw. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi Rosalie, ci dalal bi ngeen ñu dalal.
Waaw docteur, nga nekk médecin rhumatologue, nekk ca hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. Dama lay bàyyi nga présenter sa bopp auditeurs yi, wax leen lan mooy rhumatologue, ci lan ngeen di yëngu, maanaam lan ngeen di gën di faj.
Waaw, jërëjëf Marie Rosalie. Comme ni nga ko waxee, man maa ngi tudd docteur Bamba Diaw, Cheikh Ahmadou Bamba Diaw, nekk médecin rhumatologue comme ni nga ko waxee. Jamono yi ma nekk hôpital Dalal Jàmm bu nekk Guédiawaye, service rhumatologie, médecine interne. Rhumatologie buñ koy wax, dafa nekk spécialité boo xam ni maanaam lu lépp lu jëm ci wàllu, plus global, wàllu yax, feebar yi nga xam ni dafay jàpp lépp lu jëm ci yax, articulation, muscle ak lépp li ko wër. Yax bi am na li ko wër, lu jëm ci li ñuy wax muscle yi, sidit yi, nerf yeeg yooyu yëpp. Loolu mooy déterminer li ñuy wax articulation. Donc feebar yi nga xam ni dafay laal loolu, le plus souvent ñun ci loolu la ñuy yëngatu. Maintenant feebar yooyu nag bi ñuy waxtaanee tey ci la bokk, benn la ci pàcc yi nga xam ne moom la ñuy faj. Voilà.
Waaw, tey nag li tax ñuy waxtaanee mbirum ostéoporose moo di OMS dafa tabb tey ji yemook 20 fan ci weeru octobre, le 20 octobre, journée mondiale ostéoporose. Lan mooy solo bés bi, docteur?
Waaw, tey comme ni nga ko waxee, 20 fan ci weeru octobre mooy bés bi ñu jàpp pour di ko feete li ñuy wax journée mondiale ostéoporose. Maanaam loolu njëriñ li mooy ñu gën a mën a sensibiliser nit ñi pour ñu gën a mën a xam feebar bi, gën ko mën a saytu, gën ko mën jël prise en charge, gën ci yee nit ñi daal. Loolu mooy solo su bés bu demee nii. Waaw.
Waaw, ostéoporose nag dafa mel ni ñu bëri xamuñu peut-être signification bi moom mooy lan, feebar bi, parce que bu ñuy wax rhumatologie, ñu bëri liñ ci gën a xam moo di ay rhumatisme ak yooyu, en tout cas ay damm ak yu ni mel. Tey jii boo ñu naree firil ostéoporose moom mooy lan, lan ngay wax auditeurs yi?
Waaw, ostéoporose bu ñu koy wax, dafa nekk feebar boo xam ni dafay jàpp yax yi, squelette bi yëpp lay jàpp. Ni muy ñëwee mooy daf leen di fragiliser, dafay fragiliser yax yi, et loolu bu demee dafay indi risque nit ki am ay damm-damm ci lu tuuti, lu ndaw loo def, loo xam ni ñuy wax énergie bu tuuti rek, mën nga fa xastalu bu tuuti wala mu indi la damm-damm, parce que boobu dafa fekk yax bi kattan dëgëngaay bi mu waroon am mu. Loolu la ostéoporose moom lay wàññi, moom lay nasaxal. Loolu nag dafay def nit ki dafay am risque trop mu def ay fracture, ay damm-damm. Loolu moom mën nañ ko tënk mun ci ostéoporose.
Mais damm-damm yooyu fan lay faral di am, ci tànk wala ci loxo?
Waaw, am na ay sites yoo xam ni moom lañ gën a gis ni que foofu lay gën a yab. Bi ci njëkke mooy li ñuy wax mooco tànk, mooy extrémité supérieure du fémur, foofu yab na ko lool. Poignet bi tam, ci loxo bi, poignet bi foofu tam yab na ko. Gis nañ tam ci colonne vertébrale bi, foofu tam mën na am ay, mais loolu sax duñ tuddewuñ ko damm-damm carrément, mais maanaam dañ koy tudde ay tassement, maanaam vertèbre yi seen hauteur mën na diminuer, mu di indi ay tassement, ñu nga tuddee tassement vertébral. Loolu xëy na dinañ ci gën a dugg buñ ci waxtaan bi, dinañ ko gën a leeral.
Mais laata damm-damm yooyu, nit ki nga xam ne am na ostéoporose mu ngi koy yegg na fa, est-ce que am na ay symptômes, ay mandarga yoo xam ne ci yaramam xëy na dina feeñal ne yow nag say yax, en tout cas densité bi dafa wàññeeku, boo deful ndànk ay damm-damm mën na la ci fekk?
Waaw, malheureusement nag amul ay signes yoo xam ni dina ci yee nit ki, maanaam ngay yëg loo xam ni ci yaram bi dina la ne ah man kat lii ay signes ostéoporose la. Loolu signes yooyu bëriwul comme yeneen feebar yi nga xam ni dina ci ñaax. Fii lu ci ëpp mooy nit ki dafay am dem damm-damm bu ñàkk solo. Buñ ko gëstoo, saytu ko, la ñuy gis ni que ah kii kat xëy na ak at yi mu am ak yu demee noonu, buñ seetee ba saytu si la ñuy xam ni ko ostéoporose la. Mais bëriwul ay manifestation yoo xam ni dina ci yee nit ki. Waaw, lu ci ëpp xëy na peut-être dina am tuuti métit, mais métit boobu sax du loo xam ni dafay métit buy tàng la wala bu koy sonal. Liñ ci gën a gis daal mooy ni que damm-damm bi moom le plus souvent mooy nekk li nga xam ni moom mooy njëkk am comme signe. Voilà.
Waaw, est-ce que dafa am ay facteurs yoo xam ne, ay mbir yoo xam ne day yombal loolu ci nit ñi nga xam ne dañ koy am? Xëy na jóguñu rek am ostéoporose, jóguñu rek seen yax dëgëraay gi mu naroon am wàññeeku, xëy na am na lu ko lal.
Waaw, loolu am na. Moom li ñuy mooy li ñuy tuddee ay facteur de risque. Facteur de risque maanaam li nga xam ni mën na ko yokk wala mën na ko gën a aggraver. Facteur de risque yooyu, buñ ko seetee déjà, ostéoporose bi mën nañ ko xaaj ci ñaari pàcc yi ñuy wax ci li koy indi, yi nga xam ne dañuy wax cause primitive, maanaam ñi nga xam ni ñooy cause primitive. Dafa am tam ay cause yoo xam ni cause secondaire la, loo xam ni peut-être loolu dafa am loxo nit moo ci nekk wala lu koy moo ko waral. Li ci ëpp nag fii li ñuy gis mooy cause primitive yi. Cause primitive yi, li muy liñ ci ñaari liñ ci gën a gis mooy li ñuy tuddee ostéoporose post ménopausique, maanaam jigéen gi lay gën a yàpp. Loolu li koy waral mooy jigéen ki bu demee ba li ñuy wax ménopause, mooy da ngay dem ba gisatoo baax. Jigéen bu dem ba gisatul baax, dafa am risque moom mu développer ostéoporose, parce que yaram bi dafa am ay ferñeent yoo xam ni daf ko daan def, ay hormones yoo xam ni amatu ko, te loolu dafa daan am solo lool ci yax bi. Loolu nag dafay indi gis ko mu def ostéoporose. Gis nañ ni ko tam dafay yokku ak at yi, nooy gën dem di gën a am at, yax yi di gën a ñàkk seen kàttan. Loolu dafay itam indi ostéoporose bi ñuy wax lié au vieillissement. Gis nañ population bi dafay gën a di màgget, donc loolu mooy li ñuy tuddee ostéoporose sénile, maanaam lié ak màggetaay, vieillissement. Yeneen causes yi nag mooy causes yi ñuy wax cause secondaire. Am na yoo xam ni loolu loxo nit moo koy def, par exemple ay intoxication, cause toxique, comme cigarette bi, tux bi daf koy yokk. Ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo tam sàngara bu bëri, alcool bi, yooyu tam ay cause toxique la. Am na yeneen cause aussi yoo xam ni iatrogène, médicament yi, yenn xeetu médicament boo koy jël, loolu mën na fragiliser tam say yax. Lu demee ni am na yenn pathologie yoo xam ne dafa laaj ay corticoïdes. Boo jëlee corticoïdes yi ay doses yoo xam ne dafa élevé, dafa kawe, ba noppi jël ko ci diir bu yàgg, loolu mën na nasaxal sa yax yi bu dee amul yeneen supplément yoo xam ni ànd na ak moom. En général yooyu mooy causes yi nga xam ni mën na ko expliquer.
Waaw, ci facteurs yi nga xam ne at mi da cee bokk, mooy âge avancé, màgget, est-ce que foofu noonu jigéen ñi rek lay dal wala tamit góor ak jigéen yépp, facteur âge bi mën na tax ñu am ostéoporose?
Waaw, côté âge bi en général moom, après ménopause bi, loolu jigéen ñi lay gën a yab, parce que comme ni ma ko expliqué, par rapport ak hormones yi ñu doon def, xëy na ñoom lay gën a yab par rapport ak góor ñi. Góor ñi xëy na ñoom amuñu woon loolu, du woon seen jafe-jafe. Avant ménopause bi xëy na góor lay gën a yab, moom lay gën a sonal, mais bëriwul comme ni muy gënee sonal jigéen ñi après ménopause. Loolu jigéen ñi ñoom lay gën a sonal par rapport ak góor ñi, que ce soit avant wala après, jigéen ñi ñoom lay gën a sonal.
Waaw, dañuy fàttali auditeurs yi ñu dab rek ne ñu ngi suivre seen émission Allo Docteur. Tey ñu ànd ci ak docteur Bamba Diaw, nekk médecin rhumatologue ca hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. Li ñuy waxtaanee di mbirum ostéoporose. Dégg ngeen ni mu ko firee, maanaam di feebar boo xam ne day jàpp yax yi, te ki mu dal daal damm-damm da koy yomb. Kon nag dañuy ibbi antenne bi ci 33 825 18 30. Lépp loo xam ne tey jii laale na ak xeetu feebar boobu, ku ci am laaj, docteur Bamba Diaw dina la indil ay tontu. Ñu fàttali rek ne tey mooy journée mondiale de l'ostéoporose, moo tax ñu bëgg ci waxtaan nu mu gën a yaatoo. Docteur, feebar boobu noonu, ñi muy dal, ñi nga xam ne dañuy faral di damm, est-ce que ci benn damm-damm rek souvent la ñuy détecter ne ostéoporose la, wala il faut que mu am benn, ñaar ba ñett, peut-être bëri na, pour ñu jéem a njott ne xëy na loolu la, wala dès première fracture bi rek dañuy def analyse pour xam ndax ostéoporose la wala leneen? Dafa mel ni am na auditeur bu sotti. Bu fekkente ne dugg na, ñu jël ko, docteur, ba pare nga door a tontu ci laaj bi nga xam ne moom laa la laaj ni soxal ci ñaata rythme, ban fréquence en tout cas de fracture le médecin traitant bi di xalaat ne xëy na di ostéoporose la wala leneen, ak aussi di nga indi éclairage ci différence entre rhumatisme ak ostéoporose, ndax ñaari bokkul. Waaw, dafa mel ni auditeur bi sottiwul. Kon docteur, ma jox la kàddu gi nga tontu ci loolu.
Waaw Marie Rosalie, comme ni nga ko waxee, damm-damm bi soxlawul muy nekk damm-damm yu bëri, ñaar wala ñett wala.
Ci benn damm-damm rek bi ngay njëkk def boobu, mën nañ ci poser diagnostic ostéoporose, parce que dafay laaj ñu saytu ko. Bu ñu ko saytoo, xool li ko waral, li ko indi, ndax damm-damm bi, est-ce que dafa nekk loo xam ni lu minime la, maanaam énergie lu ndaw a ndaw nga moo tax nga am damm-damm bi, circonstances yi en fait, lan moo waral damm-damm bi, ndax da nga faxasalu bu tuuti rek, wala glissé daanu bu ndaw, wala loo xam ni dafa am choc lu violent moo ko indi. Donc loolu yëpp, bu ñu ko seetee ci premier da loolu, analyse boobu, bu ñu ko defee, saytu la, laaj la, mooy li ñu tuddee interrogatoire, examiner la, xool. Xëy na liñ ciy dolli mooy li ñuy aider mooy radiographie yi ñu mën a def. Voilà, loolu dina permettre ñu mën a xam réellement ndax
ostéoporose la wala déet.
Wala leneen.
Waaw, ñu jël auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Marie.
Maa ngi lay ziar.
Marie Rosalie.
Waaw.
Bamba Diop, léegi damay wax Bamba Diop tout court.
Bamba Diop, waaw.
Waaw, damay yem foofu rek.
Waaw, moo gën a gàtt.
Dama bañ a dugal nom de guerre bi quoi. Mais comme que 27 octobre léegi mu ñëw. Te si la sama maam xeexoon xeex bu metti ba ak tubaab yi.
Waaw, dëgg la.
À Derklé. Ah, il faut ma fàttali ko Sénégalais yi rek.
Waaw, dafay am solo.
Waaw, am na solo. Di nuyu sama mbokk moomu nag. Sama turandoo boobu.
Docteur Bamba Diaw.
Cheikh Amadou Bamba. Cheikh Amadou Bamba, maa lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Kii moom Amadou Bamba tout court la. Yow nag Cheikh bi, yow yaay Cheikh bi. Bon, dama lay yóbbante sa hôpital. Docteur.
Waaw.
Depuis 3 ans maa ngi koy wax, mais dafa mel ni li may wax amul solo, wala boog xëy na damay waxantu rek. Te man léegi am naa 72 ans. Bàyyi naa waxantu. Daaw ma sax a waxantu saxantuma nag li nga xam ne maa ngi jëm ci muskalaf.
Dëgg la.
Seen turu hôpital bi.
Waaw.
Tur bi baaxul. Hôpital Dalal Jàmm. Hôpital, y a pas de mouvement. Xam nga, en wolof boo xam na géminé.
Waaw.
Dafa manqué ak jàmm. Y a 3 ans waxoon naa ko Ndeye Khady. Am na ku ñëwoon foofu si yéen, ku bokk si yéen, dama fàtte tur wi. Donc hôpital bi, il faut ngeen changer kayit yi, il faut ngeen tudde ko hôpital Dalal ak Jàmm. Mais boo xoolee sax olof noonu lay demee.
Dëgg la.
Bamba Diaw, dalal ak jàmm ci dëkk bi. Donc y a le mouvement. S'il y a pas le mouvement, c'est pas bon, la dénomination n'est pas bonne. Bon, am na ba sax ma doon demandé arbitrage yu Sakhir Thiam. Bon, Aram Fall aussi, suñ déggee aussi mën nañu atte, mais c'est hôpital Dalal ak Jàmm. Évidemment, su ngeen changé tur bi, il faut ngeen changé kayit yëpp. Il faut ngeen changer tous les papiers maintenant administratifs. Bon, kooku vraiment je tiens à te, Cheikh Bamba, maa la koy yóbbante sa directeur. Bon, je connais le ministre en personne, parce que sama jabar yaayam ni ñu ko tuddee. Ensuite ñoo bokk dëkk Risso. Xam nga moom Ajor la, Risso c'est à côté de Ngaye Mékhé. Mais bëgguma jaar foofu, man si yéen laa bëgg a jaar pour ngeen changer le nom de l'hôpital, hôpital Dalal ak Jàmm. Su loolu weesoo, thème bi ngeen di wax tey, docteur, dégg naa nga wax, xëy na aussi émission bi jeexagul, mais dafa am yenn saa yi bu sa yax fënaxee ñu ne da nga manqué calcium. Dégguma nga tudd calcium. Xëy na peut-être c'est dans la thérapie. Mais ñun footballeurs yi sax, yenn saa yi ñu jékki-jékki suñu yax xaw a na sax, noonu laa ko mën a waxee. Mën naa wax olof parce que dégg naa ko, dégg naa la ko, dégg olof ko.
Dañuy jëm.
Waaw, mu yax yi xaw a na sax wala fënax, parce que fënax c'est plus grave. Fënax moom yàqu na, ñu jël calcium. Mais dégguma ba tey, xëy na di si ñëw après nga dugg si phase boobu. Maintenant, l'âge avancé. Est-ce que l'âge avancé parfois, est-ce que c'est vraiment métti la si nit, maanaam lu maanaam daal baaxul si nit? Et au fond am ñoo xam ne au fur et à mesure yi gën a nekk mag, seen yax gën a muus. Gën a muus, gën a dëgër. Ma bëggoon si âge avancé boobu nga gën koo toj mu waaw, pour nit ñi xam ne aussi âge avancé vraiment c'est pas une malédiction, parce que au Sénégal mag c'est une malédiction. Merci beaucoup et bonne continuation. Mais bul fàtte sama yóbbante.
Jërëjëf.
Dalal ak jàmm, bu ko fàtte, dalal ak jàmm.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ci ñetti laaj yi, sëñ bi Bamba Diop. Donc dinañ ci bàyyi xel, docteur dina ci tontu ci kanam tuuti. Dañuy jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Tur bi wala fooy wootee?
Man la Omar Mbengue.
Waa kay.
Dëkk Tëngéej.
Mbeng, ñu ngi lay déglu.
Man nag, bon, damay rafetlu émission bi. Di kontaan trop. Vraiment liggéey bi rafet na trop. Waaw, ñun ñu ngi ci defaru bu baax a baax baax baax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla def Jàmm.
Amiin.
Daf ci barke Yàlla may la ndam ci li ngay def nii.
Amiin, amiin.
Ñun xam nañ ne li ngay def ni du lu ndaw. Vraiment ñu ngi fi invité ñëpp, ay borom bopp lañu, ay borom xam-xam lañu aussi. Li ñuy wax yëpp ñun ñu ngi koy gis. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm daal.
Amiin.
Dolli xéewal ak sutura. Voilà, bonne continue.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci. Jërëjëf ci encouragement bi, Omar Mbengue woote Tëngéej. Donc dañuy jéem a jëliwaat beneen auditeur ci 33 825 18 30. May fàttali ne thème bi mooy mbirum ostéoporose. Docteur wax na ko sànq, ay mbirum yax ak it damm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Maa ngi lay ziar, Touré.
Waaw, soxna Rosalie, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la félicité bu baax, di nuyu Ndeye Khady Diop, namm nañ ko. Di nuyu docteur boobu, di remercier l'Ordre national des médecins, Sud FM ak Val d'Afrique.
Jërëjëf Touré.
Di nuyu tous les auditeurs, principalement El Hadj Touré ak Ibou Ngone Mbengue. Waaw, di gërëm docteur ci nu mu développé thème bi, vraiment am na importance. Léegi dama doon laajte ndax pour pallier à cela, pour boo nekkee ci sa diggu doole, avant ngay atteindre âge boobu mu la mën a dal, ndax sa alimentation mën na contribuer ci kii, principalement ay vitamine D ak soleil beeg yooyu yëpp daal. Waaw, ndax bu njëkk dañoo gis màgget ñu leen di weer si naaj beeg yooyu, est-ce que du woon pour mu gën dëgëral yax bi, parce que naaj bi day contribuer si yax yi daal. Waaw, autre part dama am beneen question bu ma doon laajte. Waaw, sama problème mu kii genou gauche, rotule bi daal day jékki-jékki day metti comme ñun nag lu ñuy sukk dafa bari daal bi tijaan yi lu ñuy sukk dafa bari. Ñu jullee ba pare daañu toog sukk ba si fa yéeg yooyu. Bon, j'ai 60 ans actuellement. Dama yaakaar ni nag looloo koy indi, parce que yenn saa yi su may def mouvement sax damay sentir muy def kuruj kuruj, muy bouger daal, dama ko day bouger bu ma yëg ko daal. Bon, dama ko ma si consultation nag, mais dama koy calmer rek, wàññi sukk bi, di toog si chaise wala toog si fauteuil su may def yenn kii yi daal yëpp. Maa ngi leen di gërëm, wasalaam, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi Thiam. Donc dañuy ci xoolaat beneen auditeur ci 33 825 18 30. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Marie Rosalie Ndiaye. Maa ngi lay nuyu di leen ziar, El Hadj Touré Yaraax.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Maa ngi lay nuyu di nuyu suñu invité bu.
Docteur Bamba Diaw.
Waaw, docteur Ahmed Cheikh Ahmad Bamba. Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Maa ngi nuyu auditeurs ak auditrices yëpp. Di kontaan lool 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 ci émission bi, am na solo.
Jërëjëf.
Di ziar bu baax Funtoli ak Cheikh Ahmad Tidiane Ndour ak Mouhamed Lamine Thiam Malicounda Mbour. Bon, man lu ma doon laaj docteur mooy man gis am na des fois damay yëkkati bu ma liggéeyee daal bu ma liggéeyee ba xaw a tàng ji tuuti rek.
Sëñ bi El Hadj, ndax mën nga yokk kàddu gi tuuti rek, dégguñu la bu baax.
Ma ni man bu ma xawee liggéey tuuti nii, wala ma xaw yëkkati lu xaw diis tuuti nii, sama point bi, suma côté yi nii comme ça day mel ne comme ça dañ may kii quoi, parce que day métti quoi. Mais bu kii nii rek day bàyyi, moom dootul métti. Du métti bu nga xam ne day continuer. Te moom bu ma xawee liggéey nii, liggéey bu xaw diis ni tuuti nii rek, après bon encore bon quoi, loolu lay loolu, voilà, genre colonel la may nurul comme.
Métit boobu fan nga koy amee soo yëkkatee lu diis? Fan ngay yëg métit bi soo yëkkatee lu diis?
Waaw, moo xaw yëkkati lu xaw a diis, lu toll ko ay 10 kilos ak affaire yooyu daal.
Waaw, ma ni boo ko yëkkatee loolu, métit bi fan nga koy yëg ci yaram bi?
Ah bon, ci instant yooyu noonu rek. Bon, bu ma xamee reposé ni tuuti rek, waaw, bu ma xamee reposé ni tuuti rek, bu ma pare ci lu may def, bu ma ko bàyyi tuuti dans ces 15 minutes yooyu noonu rek daf may arrivé, mais bu ci kanamee rek après day bàyyi.
Nee na métit bi fan nga koy yëg ci yaram bi?
Métit bi mooy ci ginnaaw yi nii comme ça, bo ci yax yi nii rek comme ça, bon, ci faar yi nii ak affaire yooyu. Ci ginnaaw affaire ci faar yi nii quoi.
Waaw.
Waaw, yenn saa yi bu ma xawee nooy bu xaw kii tuuti sax day métti quoi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf El Hadj Touré. Ñu jéem a xoolaat beneen auditeur ci 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si Ndiaye, na ngeen def?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di nuyu monsieur Diaw ko. Bon, maladie bi ngeen di wax tey, bon, dama yaakaar ne bon, lu jóge ci mbirum soow ak yooyu baax na ci quoi. Comme ay fromage ak meew ak soow ak yooyu daal.
Maanaam produits laitiers yi.
Bon, ma gis ne bu nawet ñëwee, bon, gox yu bëri ci Sénégal seen meew dañ koy tuur daanaka, comme exemple Daara Jolof. Est-ce que mënuñu fa implanter ay usines yoo xam ne bon, former jeunes yi nekk foofu pour ñuy mën a liggéey fromage ak yooyu? Waaw, parce que nit ki, pour man, nit ñi dañ leen informé wul quoi. Mën nañ sax ñàkk a xam ne fromage ak yooyu baax na ci nit. Waaw, ñu leen di former ci yooyu. Dañ dem ba nga xam ne sax production bi kii ñu koy exporter, mën na créer des kii wàññi chômage bi quoi. Waaw, bon, ak aussi kii femme bi def Sud Nutrition. Aussi vraiment xam naa ne mu ngi ci liggéey liggéey bu bari quoi. Mooy Bintu Cheikh Seck Waaw, bu fekkoon ne mën na def benn emploi du temps de lundi à dimanche, muy wax ne ku mën di añee lii, ndekkee lii, reeree lii, 7 jours de la semaine.
boobu. Docteur Bintou Cheikh Seck.
Bon, dina dimbale ñu bëri ñoo xam ne xamuñu lu baax ci yaram. Waaw, ñu jël emploi du temps boobu di togg affaire yooyu. Waaw, loolu daal laa xalaatoon ci sama contribution.
Jërëjëf sëñ bi, dinañ ko yeggee. Jërëjëf. Nañ bàyyi xel ci suggestion yi, ci contribution yi mu def, lépp ci wàllu wér-gu-yaram la. Donc dañuy seetaat beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la baal wax.
Yal nañu Yàlla baal ñu ñëpp.
Di ziar docteur, di ko remercier. Donc man dama amoon benn question bu ma bëggoon poser docteur. Donc dama amee sama loos bi day metti metti, su ma tëddee nii benn fa day nduróom dafa am torticolis, dafay metti metti ba parfois day jàpp suma loos bi, suma colonne vertébrale bi quoi. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi may dégg?
Waaw. Allo.
Allo, oui, waaw.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, voilà, loolu question boobu laa amoon lu may posé.
D'accord, docteur.
Donc waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant aussi. Aussi auditeurs yi, am na si ñoo xamante ne bu ñu duggee comme ñi jot leen aussi jafewul. Dafa xaw jafe tuuti. Bu ñu ñëwee ci rajo bi, nañ leen di bàyyi ñu wax l'essentiel. Ay hôpital Dalal Jàmm ko, je pense que ñu dem wax sa xalaat moo gën ko wax.
Waaw, déglul docteur, am na lu mu la bëgg a laaj.
Ni métit bi ngay wax noonu ci loos bi. Ndax métit bi boo yëngatoo lay metti wala boo toogee defoo da nga day metti? Kañ lay metti?
Non, comme su ma tëddee nii. Tëdd comme bu ma tëddee damay dëpp nii, su ma tëddee 5 minutes rek. Bon, côté bi ma tëddee day metti metti ba dootuma ko mën supporter, damay mujj changer côté.
Métit bi day yem ci loos bi wala dafay wàcc ci loxo yeeg yooyu?
Day jàpp loos bi, parfois nag day dem ba ci colonne vertébrale. Ouais.
Waaw, baax na.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Ñu jéem a xoolaat beneen auditeur, su ko defee ñu mën a jox kàddu gi docteur mu tontu ñi nga xam ne jot nañu woote. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, moom dafa mel ni rëcc na. Ñu jéem a xoolaat beneen auditeur. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Di delloo ziar bu baax.
Est-ce que mën nga wàññi sa rajo tuuti rek bu fekkee da nga koy déglu, comme ça déggante bi gën a neex?
Waaw, d'accord.
Waa kay, docteur mu ngi lay déglu. Noo tudd wala fooy wootee?
Département Mbacké.
Docteur mu ngi lay déglu.
Waaw, auditeur buy suivre émission bi la. Ak njëriñ bi mu am. Daal mën na ko di.
Est-ce que mën nga yokk kàddu gi tuuti? Dégguñu la de.
Yaa ngi may dégg?
Voilà, léegi ñu ngi lay dégg.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax nag léegi.
Waaw, man émission bi am na importance trop, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Allo.
Waa, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma ne ñu ngi lay siyaar, di siyaar Sëñ Jaw moomu, di ko wax ne ko ab cekkeen moo koy woo. Di ko ñaanal.
Amiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi dimbale askan wi.
Jërëjëf.
Di wax it ne man it dama am tuuti lu ma ko bëggoon a leerlu, parce que man des fois su ma tëddee nii di nelaw, su ma yeewoo, benn côté bi ma tëddee woon day metti ba nga xam ne si bii ne presque dina metti lu ma 10 minutes, 15 minutes, mu doog a sedd. Léeg-léeg nag damay xalaat ne li ma ngéeg naayu la, waaye léeg-léeg su ma tëddee si géegnu mu sax ci lépp lu koy def. Waaw.
D'accord.
D'accord.
Loolu laa ko doon laaj.
Docteur dina la ci indil ay digtal. Jërëjëf mbokk mi wootee département bu Mbacké. Donc docteur, dañ lay bàyyi nga tontu ñi nga xam ne jot nañu dugg. Terewul nag buñ ci jógee dinañ ubbiwaat antenne bi, ñu jotul woon dugg mën a jokkoo ak yow, poser seen question. Dañuy dooree ak question wu Bamba Diop ak ay suggestion am aussi soxal tamit ci mbirum Dalal Jàmm. Occasion la, peut-être occasion rêvée pour moom jokkoo ak ko xam ne jóge na hôpital Dalal Jàmm pour wax li mu ci xalaat ci tur bi Dalal Jàmm, dalal ak jàmm. Docteur, donc à vous la parole.
Merci Marie Rosalie. Waaw, ñuy jaajëfal ñëpp ñi fi woote. Seen laaj yu am solo yi ñu fi jot laaj yëpp, ñu xool nuñ ciy tontoo. Tàmbali ko ci suma turandoo boobu Bamba Diop. Waaw, li mu wax am na solo ci lu jëm ci xeetu tur bi, soppi bi. Xëy na autorités yi dinañ leen ko yeggee, ñi ñu ci gën a am kàddu. Xëy na dinañ xool faisabilité bi, lu ci mën a nekk rek. Waaw, comme Dalal Jàmm, dalal ak jàmm, waaw, nu mu gënee jaar yoon rek, parce que comme nit ñi lañ fi nekkal, foog naa ni lépp lu jaar yoon la ñuy seet. Am na laaj yu mu laaj lu jëm ci wàllu manqué calcium bi, comme ni mu ko waxee. Xëy na lool dinañ doon nañ ci ñëw ci traitement bi. Am na sax mën nañ ko yeneen question yu laaj ñu wax ci wàllu jël soow ak yu demee noonu. Xëy na loolu yëpp dafay dugg ci traitement bi. Waaw, alimentation bi wax nañ ko fi tam ak sëñ Thiam. Effectivement yooyu ay marqueurs yoo xam ni la dafay renforcer yax bi, lu jëm ci calcium, vitamine D. Du dafay tere nga def ostéoporose, bal leen ma, du day tere ostéoporose bi ñëw wala, mais dina renforcer yax bi. Calcium dafay bokk ci constituant yi nga xam ne daf mën na renforcer yax bi, te aussi mën na gën a may doole garab yi ngay jël. Bu dee da nga dem ba am ostéoporose war nga jël traitement yooyu, daf calcium bi ngay jël noonu wala vitamine D bi da koy gën a may doole bu boobaa. Voilà, seetlu nañ ni que tam soleil bi, comme ni nga ko waxee, naaj bi tam baax na fii si ñun, parce que naaj bi dafay permettre yax bi mu gën a mën a synthétiser éléments yi nga xam ni daf koy gën a dëgëral. Donc bu ñu seetee sax ci facteur yi nga xam ni facteur de risque la, wax nañ ni que ñi nga xam ni nit ñu weex ñeek yooyu, ñoom ñoo gën a exposé wu pour def li ñuy wax ostéoporose. Mais scientifiquement xëy na dafa laaj yeneen preuve scientifique pour gën a mën a firndeel loolu, mais ci ay seetlu yu ñu seetlu ni que xëy na ñoom ñoo gën a exposé loolu. Bu ñu ko xeete, bu ñu ko seetee, xëy na ñàkk naaj bi ñuy am ñoom la par rapport ak ñun naaj bi ñuy am. Mais ñu jàpp ni que daal naaj bi élément boo xam ni la mën na bokk ci liy dëgëral yax yi, de même que calcium ak vitamine D bi tam, loolu tam luy dëgëral yax yi la te dina renforcer médicaments yi ñuy jël pour traiter ostéoporose bi. Voilà.
Waaw, balaa nga yegg ci beneen laajam, mbirum naaj beeg yooyu, calcium yi, est-ce que pour indi prévention, peut-être pour moytu yax yoo xam ne dëgërul, est-ce que dañu war a xaar ba nit ki jëm mag, comme ne jàpp ne màgget la, ñu koy wax muy doxantu tuuti ci naaj bi ngir mu dugg ci yaramam, ak it di naan ay produits laitiers, wala ca ba ngay xale ak ba ngay nekk ci sa diggu doole ngay taamu ñam yooyu nga xam ne am na calcium, tamit di nangu naaj dugg sa yaram?
Waaw, parce que alimentation bi effectivement am na ci solo. Xëy na tam comme doo toog ba xaar ba nekk mag wala di jéem a soppi sa dundin. Dundin bi daf si am solo, parce que comme niñ ko waxee, am na li ñuy ay facteurs environnementaux yooyu yu si ay agir. Donc le fait que déjà ngay am une activité physique régulière, di entretenir sa articulation yi, muscles yi ak yooyu, loolu tam ci liy renforcer dëgëraay yax bi ci la bokk. Bu dee tam bi nga nekkee ndaw, nekkoo koo xam ni yaa ngi jëfandikoo cigarette lu bëri, yaa ngi jëfandikoo alcool ak yu demee noonu yi nga xam ni ay cause intoxication toxique yooyu, Yooyu boo ko dul jël tam, boo demee ba nekk mag du la sonal, mais bu dee da nga koo tàmbali si sa ndaw di ci jëfandikoo lu bëri yooyu, boo demee ba nekk mag tam, loolu dafay firndeel ni que da ngay gën a gaaw a fragiliser say yax. Voilà, donc question alimentation yooyu, hygiène de vie bi, loolu am na ci solo. Da nga koy tàmbali ci bi ngay nekk ndaw, doo xaar ba nga nekk mag nga doog, parce que boobu déjà capital osseux bi déjà c'est constitué na ba noppi. Pour nga rattraper ko du yomb. Donc bi ngay nekk ndaw ngay am benn hygiène de vie côté alimentation, say côté activité physique ak yooyu yëpp, mu permettre la nga mën a conserver bu baax sa yax yi.
Dama ciy profiter aussi laaj la, parce que souvent damay dégg pédiatre yi di wax ne xale yi bu ñuy tuut tànk yi, liir yi bu ñuy door a juddu, dafay baax ñu nampal leen ak seen weenu yaay, parce que meew boobu dafa complété, dina bokk ci liy dëgëral seen yax. Est-ce que rhumatologue yi ñoom dañuy partager thèse boobu?
Waaw, effectivement, loolu moom dañ koy firndeel di ko rafetlu. Li ñuy wax allaitement maternel exclusif, loolu amul lenn lu ko gën ba 6 mois, parce que tout tànk bi lépp li muy soxla ci ferñeent, ci li koy aar ak lépp, mu ngi ci soowu yaayam. Donc amul lenn loo xam ne soxla na ko lu muy jël laneen lu bokkul ak weenu yaayam. Loolu moom da koy renforcer ci lépp, ci yax, ci xel ak ci wér-gu-yaramam en général. Voilà.
Waaw, ñu ñëw ci laajam bu mujj soxal âge avancé bi, ak mu bëgg tam leeral ndax màgget daf di ab malédiction wala daf di buntu boo xam ne day ibbi rek ay jàngoro yu ni mel. Mu bëggoon ci daal nga gën ko leeral, gën ko yaatal.
Waaw, loolu moom laaj bu am solo la. Loolu laaj bu am solo la, parce que xëy na ñun si suñu fii ni dañ am habitude, mag dañuy jàpp ni que lépp lu la dal rek dañ koy wéer ci âge bi, ci mag. Loo wax ñu ne mag la, mag la, mais mag te taxul ni que tam mu war a faju. Parce que buñ nee mag la rek, lépp lu ñëw ñu ne noo mag la, bàyyi noonu mag la, te am na loo xam ni mën nañ ko aar, mën nañ ko faj, mën nañ ko jël en charge. Loolu erreur lay doon bu boobaa. Donc c'est pas que am nga âge bu avancé, mag nga rek, que forcément da nga war a am ostéoporose. Wax na ko, am na mag ñoo xam ne seen yax ñoo gën a dëgër, mais comme ni ma ko expliqué sànq, xëy na ci seen ndaw amoon nañ activité boo xam ni ak benn hygiène de vie bu leen permettre que bés bu ñu demee ba nekk mag, jafe-jafe yooyu du leen sonal. Voilà, mais tam ñu bañ fii ñu bañ daal jàpp ni que mag nga rek, que lépp lu la dal dañ koy wéer ci foofu. Mag dafa war di faju, dafa war di am ay traitement, am di dem ñu koy saytoog yooyu yëpp. Voilà, mais ñu bañ a jël lépp, et d'autant plus que am na fii lu ñuy wax léegi gériatrie. Donc ñu ngi ko fi mooy liy saytu mag ñi en général ak suñu ñoom maître, ñoom professeur Koumé. Am na fi léegi hôpital Fann, am na centre IPRES ak yooyu yëpp, ak ñoom docteur Diagne foofu. Donc je pense que mag dañ koy war a xool, di muy xool yaramam, ñuy xool traitement yi mu war a jël, mais ñu bañ rek que sacrifier entre guillemets ne noonu lépp lu ñëw ñu bàyyi ko ci mag.
Waaw, dañuy jaajëfal Omar Mbeng ci ay encouragement am. Ñëw ci Mohamed Thiam moote Malicounda, doon laajte ndax balaa nit ki di yegg ci màgget, ndax am na loo xam ne mën na ko aar ci wàllu alimentation ak it ay vitamines yoo xam ne mën na ko jël, su ko defee bu demee ba toll fi ñuy wax nag màgget, ay yaxam maanaam du fragiliser, du ñàkk doole ga mu amoon.
Waaw, loolu moom je pense que wax naa ci sànq sax, mais gën a firndeel rek ni que lépp conservation wu li ñuy wax capital osseux bi, maanaam yax yi bi ngay nekk ndaw nga leen di préserver. Ci naka mooy ci wàllum lekk bi. Lekk bi, c'est vrai que li ñuy wax produit laitier, les laitages, am na solo, parce que du xëy na dafay prévenir carrément, boo koy jël duñ ne doo mës a def ostéoporose wala doo mës a am damm-damm wala, mais xëy na dina ko wàññi wala dina ko retarder survenue am li mu war a ñëwee. Donc yooyu am na solo parce que dina renforcer yax yi. Di am tam li ñuy wax activité physique, maanaam sport beeg loolu tam baax na, parce que plus muscle yi di développer, loolu dafay indi yax bi il faut que mu moom tam mu def effort pour mën leen supporter. Parce que même seetlu nañ ci facteur de risque yi nga xam ni dafay favoriser survenue ostéoporose bi, maanaam li ñuy wax indice de masse corporelle, bu dee dafa néew trop, maanaam nit ñi tuuti yenn tuutiwaay yi, loolu facteur de risque la ñoom pour ñu développer ostéoporose.
Mooy nit yu sew yi.
Voilà.
Sew ruccu.
Waaw, donc le fait que nga am activité physique, sa muscle yi développé bu baax, parce que muscle bi mooy tegu ci kaw yax bi. Donc plus muscle yi développé wu dis, yax bi tam day def effort pour mën leen supporter.
Et bu boobaa dina def di def ak ferñeentam yi nga xam ni da koy aar, sàmm ko ba mu mën a am kàttan bu baax, mën leen supporter. Donc alimentation bi am na ci solo, activité physique bi baax na ci. Boo nekkee ndaw tam, comme ni ma ko waxee, éviter yenn intoxication yi. Bu boobaa di nga préserver say yax. Bu boo demee ba nekk mag, xëy na bu ostéoporose bi di ñëw tam, dina tardé balaa muy lay sonal wala balaa muy yegsi si yow.
Waaw, beneen laajam aju ci tànkam bi daal. Nee na genou gauche bi, retour bi day metti. Moom nee na nag am na 60 ans. Nee na buy bouger day obligé def ndànk-ndànk buy julleek ak jóg yooyu noonu, mais sinon daal da koy xaw a sonal tuuti, da ci yëg douleur buy def mouvement.
Waaw, loolu moom xëy na comme gisuñ ko nii, li mën nañ ko ci jox quelques tegtal. Parce que li koy expliquer mën na bëri. Voilà, parce que genou buy metti rek, xëy na mën na nekk xeetu rhumatisme bu mel ni arthrose dégénération dégénératif, mën na nekk tam laneen lu koy expliquer. Donc li gënoon daal mooy mu gën a bu mënoon jege docteur bu ko gën a jege, même bu dee médecin généraliste la. Moom bu ko seetee, xool ko, examiner ko, du ñàkk xëy na dina ko laaj ay rajo yu muy def wala yooyu, ñu gën a mën a xam lan la. Waaw, bu mënee rapproché wu moo gën.
El Hadj Touré woote Yaraax, moom nee na bu defee tuuti effort rek, bu xawee yëkkati lu xaw a diis rek, dafay am loo xam ne da koy metti ci faar yi. Maanaam day yëg quelques douleurs, il faut que mu toog ay quelques minutes pour coono bi, pour li mu yëg ci mettit mën a dañ.
Waaw, loolu tam mën na li koy mën na nekk tam lu bëri, parce que comme ni mu ko waxee, dafa yëkkati lu diis, yëkkati lu diis tam mu jàpp noonu faar yi, jàpp ndigg bi. Xëy na dafa am tam façon boo xam ni moom la ñu nga war a yëkkatee, parce que déjà yëkkati lu diis bi rek, loolu boo ci dëkkee mën na la indil yenn jafe-jafe, mën na la fragiliser. Et puis ci façon yëkkatin bi nga koy yëkkati tam, loolu tam mën na la indil ay problème, notamment bu dee da ngay, parce que bu dee da ngay yëkkati lu diis, normalement waruloo sëgg nii rek sàññaafu ko jóg ak moom. Normalement li gënoon mooy nga jonkan ba tolloog li ngay yëkkati, jóg ak moom ndànk-ndànk. Mais bu dee da nga sëgg nii nga yootu ko yëkkati, loolu mën na la indil ay métit ci faar yi wala ci ndigg li, mën na la indil ay blocage, parce que mën na jàpp non seulement yax yi, mën na jàpp muscle yi, mais mën na la indil tam ay lu xeet comme ay lu demee ni ay sciatique wala yu demee noonu. Voilà, li koy waral xëy na mën na nekk, mën na commencer am foofu lu ñuy wax arthrose wala am yeneen xeet type de rhumatisme yoo xam ni ci ndigg li. Loolu tam laaj na saytu ba gën a mën a xam exactement lan la pour mën ko traiter efficacement.
Waaw, ba tey ci suñu contribution, ki nga xam ne moo woote di wax ci mbirum produits laitiers yi, defe naa tontu nga ci. Doon na wax nag, xëy na peut-être bokkul ak thème bi, mais suggestion la ak contribution la pour fi nga xam ne mooy daara. Nee na bu nawet gi ñëwee dañuy faral di tuur meew bi ndax dafay bëri te duñu am nuñ ko conserver. Donc moom li mu gisoon tey moo di ñu def fa ay industrie yoo xam ne jeunes yi dinañ ci mën a liggéey, meew boobu ñuy tuur ñu koy exporter. C'est vrai, docteur, fajkat nga, mais xëy na am nga ci xalaat ci li mu wax noonu.
Waaw, loolu moom xalaat bu rafet la, parce que déjà ñam la, ñam bu ñuy tuur noonu, loolu rafetul sax déjà. Et puis effectivement, comme bëri na noonu quantité, am nañ ci quantité boo xam ni te gis nañ ni que mën na amal njëriñ askan bi, dina leen mën a aar ci yenn carence yi ñuy am ak dina leen prévenir ci yenn feebar yeeg yu demee noonu. Effectivement, bu ñu amee ay industries yoo xam ne dañ mën a def transformation bi ba nit ñi mën ci bénéficier wu, loolu njëriñ lay doon, dina nekk njëriñ ci ñëpp, ci askan bi. Et comme ni ñu ko waxee, dina indi liggéey, dina wàññi chômage bi, loolu lu am solo lay doon.
Ki nga xam ne moom nee na loosam dafay faral di metti, bu fekkee dafa tëdd 5 minutes day mel ni ku am torticolis. Donc des fois dafay jàpp colonne vertébrale bi, te nee na ni mu tëddee noonu lay méttee.
Waaw, loolu xëy na peut-être position bi muy jël moo dul adapté, soit lalam, matelas bi muy utiliser adapté wul, wala ndegenaayam adapté wul. Loolu mën na ko indi, mën na indi xeetu torticolis yooyu, parce que mën na indi ay contraction ci muscles yeeg yooyu. Mais na jàpp ni que tam am na ay xeetu rhumatisme yoo xam ne tam mën na jàpp noonu loos bi, mën na tàmbalee foofu. Voilà, mën na nekk ay problème de rhumatisme, mën na nekk ay problème de neurologie. Donc loolu yëpp li ci gën mooy ñëw ñu seet lan la, mën la ci digal bu dee laaj na ay analyse boo war a def, rajo boo war a def, wala bu ñu la seetee ba xam lan la, nga mën a xam noo koy traité.
Keneen ki woote département bu Mbacké, moom nee na des fois bu tëddee, bu yeewoo rek, côté bi mu tëddee dafay am métit, il faut que mu jóg toog presque 10 à 15 minutes, après su ko defee douleur bi door a dem.
Waaw, loolu tam day ñëwaat ci li ñu waxoon léegi nii rek, parce que en général bu dee da nga yeewu jóg am métit noonu te il faut nga toog benn temps pour mu dem, loolu mooy ñun li ñuy tuddee dérouillage matinal. Maanaam ci rhumatisme yi en général daf ko am, mais moom comme bi mu am nii nee na yàgg du yàgg, 10 15 minutes la. Loolu xëy na dérouillage boo xam ni liñ mën nañ ko def loo xam ni c'est mécanique, voilà, mën na nekk soit lié ak position am wala mu am ay xeetu lu demee ni que ay arthrose ak yooyu, comme ni ma ko waxee. Parce que bu doon li muy toog dafa gën a yàgg, bu yeewoo toog na lu toog une heure de temps wala yu demee noonu, loolu dañ koy jàpp ci loo xam ne c'est inflammatoire. Donc loolu dafay laaj ñu seet ay yeneen rhumatisme inflammatoire. Mais comme guddul ni, xëy na du loolu lu jafe, mais lépp il faut que mu consultation, ñu seet ko ba mën a xam lan la exactement.
Waaw, kon nag dañuy jaajëfal ñi nga xam ne woote nañu, ibbiwaat antenne bi ci 33 825 18 30. Mais docteur, dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di paj mi nga xam ne moo soxal ostéoporose. Te wax nga fi yenn facteurs yi nga xam ne souvent moo koy indi, moo di âge avancé, mbiru ménopause ak usage abusif yenn garab yi ci durée bu gudd, mooy corticoïde. Nit ki bu ñu demee ba détecter ko ostéoporose, naka lañuy tàmbalee traitement bi? Est-ce que tamit traitement bi dafay gudd? Ñaata diir lay jël?
Waaw, traitement bi moom, buñ ko xoolee, am na li ñuy wax ay moyens yoo xam ni ay médicaments la, ay garab yi ñuy joxe. Mais balaa ñuy yegg ci foofu tam, am na ay moyens yoo xam ni du ay moyens wu médicament. Am na ay mesures yoo xam ni déjà malade bi, il faut que li ñuy wax information, il faut que nga xamal ko, il faut que nga jàngal ko, éducation, nga communiquer ak moom, il faut que nga koy wax ak mën ko expliquer feebar bi lan la, lan moo koy waral, ni muy dikkee ak li muy bañ ak risques yi ak complications yi. Loolu fànn bu am solo la ci traitement bi, parce que malade bi du ñëw rek nga commencé ko jox, bindal ordonnance di ko jox ak yooyu. Foog nga waxtaan ak moom, informer ko ci feebar bi, mu mën a xam naka lay dikkee, lan lay bañ, lan moo koy yokk wala lu koy wàññi. Loolu am na ci solo. Ostéoporose, comme ni ñu ko waxee, risque majeur bi mooy mu def ay fracture. Donc il faut que ci faj mi tam, il faut que malade bi nga sensibiliser ko, jéem koo xamal ba nga xam ni que dina jël ay mesures, comme ni ñu wax ni que incidence bi dafay yokk ak âge bi. Donc mag bi souvent mën na am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu gisin. Donc loolu dafay bokk ci faj bi, prévention, acuité, li ñuy wax acuité visuelle. Donc il faut que nga xool par rapport ak.
Bi noo def?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi dellu siyaar, maa ngi wootee usine ñaari tali.
Ñu ngi lay déglu.
Maa ngi leen di gërëm ci seen émission bi, dama koy siiwar lu baree bari rek, di leen sant bu baax. Mais man, li may laaj mooy, man daal sama tànku ndeyjoor bi damay dox, bu ma toogee tuuti, bu ma jógee day metti, deux saa danaan kuruj bu ma tourné. En tout cas metti bi sax garaawul, dinaa sentir ne rek xaw na metti, mais guruj kuruj boobu muy def nag man moo ma jaaxal.
Loolu ci fan la, fan nga koy yëge, ci fan la koy defee? Ci oom bi la wala ci mocco bi wala fan?
Non, ci oom bi.
Ci oom bi.
Senu bi. Oom bi lay doon.
Boo yëngatu kese la koy def wala même boo toogee di nga day metti?
Non, bu may yëngatu rek lay def.
Boo
bu ma toogee daal bay jóg, comme dama jonkon ba war a jóg.
Waaw.
Rek dana yëngatu, ab yëngatu xaw a metti.
Ñaari oom yëpp ñoo koy def?
Man moo ma jaaxal ah.
Ma ni ñaari oom yëpp ñoo koy def wala benn bi?
Non, mais bu gauche bi, càmmoñ
bi moo koy def.
Ndey astafurlah, dama jum de, dama jum de, ndeyjoor bi, tànku ci ndeyjoor bi moo koy def. Beneen bi deful dara.
D'accord, ñaata at nga am?
Ah, war naa am 73 ans.
73 ans. Amuloo yaram trop wala?
Non, doo am cholestérol sax, awma ko. Même sama taille sax, bu ma peese woo moom ak sama poids bi ñoo yem.
Ah, baax na, waaw.
Waaw, awma problème boobu.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf, dinañu la indil tontu ci laaj bi. Donc dañuy jéem a xoolaat beneen auditeur. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw kay, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi ziar.
Alhamdulilah.
Noo tudd wala fooy woote?
Waaw, maa ngi wootee ba Thiès.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man dafa am lu ma doon laaj docteur gannaaw ba ma ko nuyoo ba pare.
Ñu ngi lay fay.
Mooy man dafa am benn douleur boo xamante ni yenn saa yi dama ko yëg ci sama ndigg bi. Surtout maa nag ci sama côté ndeyjoor bi. Des fois bu ma toogee lu yàgg nii, ndax damay faral di toog lu yàgg di wird wala ma toog di bind. Waaye day def yenn saa yi bu ma jógee dafay mel na lu xaw a sanax daal. Waaw, ba nga xamante ne tànk bi su ma ci dee dox nii, damay dox tuuti ba mu yàgg, il fallait ma taxaw. Yenn saa yi nag bu comme damay def yenn saa yi sport, jamono yi nga xam ne damay corde noonu, corde corde, bis bu nekk naa ci def lu mat ay 250, yenn saa yi ba 300, dootuma ko sentir yëpp. Waaye li ma ci rappelé wu daal mooy dafa mas a am un jour ma yëkkati lu diis, comme ni ko waajoo ci waxee woon. Dama ko yëkkati nag ndax dafa demoon nar a wadd ci suuf, ma capté ko ci diggante bi ajaat ci la am nag lu ma sentir nag ci sama ndigg. Des fois daal damay dox mu yàgg mu mel na daal sama siddu tànk bi dafa kepp, il fallait que danaa taxaw tuuti, sëgg, siggiwaat, patienté tuuti, mu dañ, ma door a mën a continuer def. Ma doon ko laaj nag boobu loolu lan daal moo ci tegtal boo xamante ni waras na ko cee mën a def.
Jërëjëf, jërëjëf ci laaj bi, docteur dina la tontu incha Allah. Donc 33 825 18 30 ngeen participer ci seen émission Allo Docteur, jokkoo ak docteur Bamba Diaw di rhumatologue, xam-xamam màcc ci lépp lu laale ak mbirum yax ak yu ni mel. Asalaamaaleykum. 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 Waa kay, ñu ngi lay ziar. Dafa mel ni rëcc na, donc ñu jéem a xoolaat keneen wala mu jéem a composé waat 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Oui, maa ngi leen di rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf.
Man maa ngi lay woy diwaanu Saloum, département de Nioro.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, docteur mu ngi lay déglu.
Man souvent kii daa am, man suma yax yi day faral di métti nii ko jàpp suma articulation yi. Mais fu may dalee mooy man ouvrier de maçon la, su ma toogee ay fan liggéeyu ma rek, nga gis suma yaram yëpp jàpp, articulation yi jàpp, neer yi di métti quoi. Léegi bu ma laaj docteur moom defal ma ci. Allo.
Waaw, docteur dégg na la.
D'accord, loolu laa bëggoon a xam la. Bu ma toogee fan liggéeyu ma rek, ndax may daal ndax may sonal trop, suma articulation day métti.
Dina la Sa articulation yi.
Oui. Ok, merci.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf mbokk mi wootee ca diwaanu Saloum, docteur bàyyi na xel ci sa laaj. Donc dañuy seetaat beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo ziar, di nangu ziar. Di leen nuyu Rosalie, di la féliciter vraiment ci taxawaay bi ci émission bi.
Jërëjëf.
Di nuyu kilifa gu mag googu, di ko màggal ci bésu turandoo bu mag boobu. Di lay ñaan Yàlla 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 aw tawfeex yëpp ci Ñi oote ñëpp, Yàlla Yàlla tawfeexal leen.
Amiin. Amiin, amiin.
Man sama inquiétude, docteur, mooy su nit dammee. Parce que man sama doom, sama ñaari doom damm nañu. Am fracture. Mais damay seet ne par exemple tey suñu demee hôpital dañuy def rajo. Ñu xool xëy na ba position yax bi, ñu xool par exemple xaw ma plâtrier bi, xaw ma kan ñu noonu lañ ko tuddee yéen. Alors léegi mu delloo yax bi par rapport ak li mu gis ci kii bi, cliché bi. Mais man dama jàppoon ne est-ce que par exemple tey, parce que par rapport li nga wax nii, affaire bi, feebar bi lu jar a xam la. Te ñun xamuñu ko. Léegi est-ce que par exemple tey du jar par exemple tey balaa ñuy defal kenn fii wala boog ñu def analyse ba damm nga bala def nga rajo, mais ñu def analyse xam effectivement ndax feebar boobu am na wala amul? Parce que balaa ñu lay plâtré aussi par exemple tey te feebar muy yax bi yéex a yéex yéex a yéex a yéex a yéex a suudewu. Est-ce que cause yooyu indiwul loolu yëpp daal? Loolu laa amoon vraiment di ko di sama inquiétude, sama jaaxle par rapport bu ma déggee docteur li mu wax ne feebar bi noonu lay demee ak cause yi. Vraiment ma ne xaaral lii nag, ñàkk ci bañ a oote, bañ a poser question bi du yoon. Il faut ñu oote comme ça ñu wax, parce que comme médecine la te xamuñ si. Parce que damay dégg yenn auditeurs yi sax suñu ootee pare, yow ku réer nan ngay ñu lay gindi ngay tegtal. Docteur bi kay soo ko waxee, soo waxee wax docteur que yow da ngay poser question pour proposer dara, parce que même soo xamee sax dara, soo amee xam-xam sax, téye ko nga jàpp ba sax moom li mu la wax, parce que loolu mooy métier, mooy kii am. Mais nga nit ki war la wax ba pare nga di ko tegtal, Vraiment daal sax du yoon daal. Loolu daa amoon lu wax, di leen félicité, leen gërëm daal, vraiment jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf ci laaj bi, am na solo. Docteur dina ci wax li mu ci xalaat. Donc dañuy seetaat benn wala ñaari auditeur, su ko defee ñu mën a bàyyi docteur tontu. Kii moom demoon na bay dugg waaye rëcc na, ñu mayaat keneen ci 33 825 18 30 ci seen émission Allo Docteur. Te docteur Bamba Diaw, rhumatologue, moo fi nekk. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi. Est-ce que déggante bi leer na? Waaw, dafa mel ni rëcc na. Kon ñu xoolaat keneen ci 33 825 18 30. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Jox ma si noo def.
Ñu ngi si jàmm, sëñ bi.
Mbaa yéen, maaleykum salaam, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waa jàmm rek.
Waa jàmm rek, ñu ngi lay déglu. Noo tudd wala fooy woote?
Waaw, man maa ngi woote fi Njaareem. Maanaam man lii sama fii mooy ah.
Waaw, docteur mu ngi lay déglu.
Ah. Ah, man de maa ngi leen di dégg pourtant.
Waaw, ñu ngi déggante bu baax sax, yow rek la ñuy dégg.
Waaw, dama ne. Maanaam man béykat laa. Béykat.
Waaw.
Waaw.
Allo. Dafa mel ni rëcc na. Donc bu ñu bëggee déggante bi neex, il faut que ñu fay seen rajo, comme ça ñu mën a dégg, ñoom tam ñu mën a dégg bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Marie Rosalie Ndiaye. Maa lay siyaar, man a Bara Cissé, ñu ngi nuyu.
Ñu ngi delloo ziar, Bara.
Di siyaar, di la nuyu, di la siyaar, nuyu sa invité boobu. Si Bamba Ndiaye.
Ñu ngi fay.
Sow Sow.
Bamba Diaw.
Ñu ngi kontaan ci émission bi ni muy doxee.
Jërëjëf.
Di rafetlu xam-xam bi baax a baax, di ñaan suñu borom yokkal ko te def ko muy magam lislaam.
Amiin, amiin.
Maa bëggoon a laaj benn laaj boo xamante ni moom docteur bu laa ko bëgg a laaj. Damay dégg ñu naan fromage dafa baax ci ay yax ak diwu olive, maanaam diwu olive. Ay damay def ñaare boo sa yaram di métti, ñaare boo xëyee suba teel, boo sangoo ñaare du too yëg luy métti. Bu fekkee ne nag boo sangu moom ñaar da nga yëg sa yax yi ni métti, waaye boo xasee laal ndoxam suba seel mu sedd mu doo yëg ñuy métti. Léegi may laaj docteur boo xam ne man xam-xam la ci am. Ñu leen di kontaan bu baax a baax, di leen bàyyi xel saa su ne.
Jërëjëf Cissé.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Donc dañuy jël auditeur bu mujj balaa ñuy bàyyi waa service commercial jàllale seen page publicitaire. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Marie Rosalie Ndiaye.
Kooku tur bi wala fooy woote? Ça va bien.
Maa ngi kontaan lool vraiment, man auditrice bu leen yàgg déglu laa.
Jërëjëf.
Depuis Ndeye Marème. Oumy Gueye laa tudd. Rufisque laa dëkk. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax.
Vraiment kontaan naa lool ci émission bi, surtout tey jii. Dama bëggoon def benn contribution rek. Ndax man dama doon liggéey ci benn hôpital, mais mas naa fa gis benn xale bu ñu fa indi, amul woon sax 35 ans. Da doon jël yëkkati, dafa tëddoon ni di jël benn xale rek, effort bi mu def pour yëkkati xale ba ta yel ba damm, tàng pooj bi moo damm. Ci laa découvrir loolu, ndax man administration bi laa nekkoon. Administration bi laa nekkoon.
Dëgg la.
Ci laa découvrir maladie boobu, di wax ne rek du c'est pas lié à l'âge, ndax kooku amul woon 35 ans bi mu koy dal. Yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, loolu laa si bëggoon dugal daal. Ba pare man tam mag laa, j'ai de petits problèmes, wax dëgg yàlla, liés à l'âge. Ma bëggoon rek mu wax ñu lan mooy war a nekk suñu alimentation pour éviter loolu wala pour prévenir que daal. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan loolu ci waa Sud FM, vraiment seen benn émission du ma rëcc.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaa ngeen jëf, yàlla yàlla fay leen.
Amin, amin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si. Donc dañuy yemale fii woote yi bu fekkee amul ku dugg. Donc docteur, balaa ñuy ñëwaat ci li nga xam ne moom laa la njëkkoon laaj, dama lay bàyyi rek nga jéem a commenter contribution bi nga xam ne moom la ñu jeexalee, soxna si wootee Rufisque, parce que dafay am solo comme ni ko Bamba doon waxee sànq. Du ma càggane mag nga rek. Nee na kii nii tollul fu ñuy wax màgget la, te ci loolu sax circonstances yooyu la découvrir lu ñuy wax ostéoporose. Ban commentaire nga ciy def?
Waaw, effectivement, xëy na comme li gën a fréquent lañ wax, parce que bu ñu xoolee ostéoporose post-ménopausique bi moo gën a fréquent. Et puis boo xoolee tam lié ak augmentation âge bi, incidence bi foofu lay gën a yokku. Mais li ñuy wax médecine tout le temps dafa am loolu, xëy na mooy type de description bi mooy li nga xam ne moom la ñuy gën, moo gën a fés. Mais am na yeneen ci suuf yoo xam ne tam mën na am, xëy na yooyu tam rare na, comme li mu wax ni effectivement am na lu ñuy wax ostéoporose juvénile, am na ay formes yoo xam ne mën na dal xale, mais loolu dafa ànd ak tam xëy na dafa am yeneen facteur yu koy indi, notamment ay facteurs surtout comme ci wàllu constitution wu yax beeg yooyu, xëy na am na ay déficit ak ay carences yoo xam ni mën na expliquer loolu. Waaw, mais effectivement mën nañ ko gis ci ndaw. Am na ay forme ndaw, xëy na dafa bëriwul, mais am na.
Mais muy confirmer surtout li nga doon wax ne ñi am ostéoporose, il suffit que ñu def effort bu ndaw rek dab ma. Xam nga exemple bi rek da koy illustrer.
Voilà, mën na nekk tam, mën na bañ nekk ostéoporose effectivement, parce que c'est vrai que effort bu ndaw ngay def am ko, mais mën na am yeneen pathologie wala yeneen xeetu feebar yoo xam ni mën na fragiliser yax bi. Loolu ay diagnostic différentiel la yu ñuy def ci kii bi, parce que du ostéoporose kese mooy fragiliser yax. Am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne tam mën na fragiliser yax bi te du doon ostéoporose. Loolu tam mën na indi xeetu damm-damm yooyu.
Waaw, dañuy ñëw ci sëñ bi woote usine ñaari tali. Nee na tànku ndeyjoor bi, pied droit bi, souvent dafay guruj guruj, noonu la ko waxee. Léegi ci oom bi, nee na su fekkee dafay bouger souvent da koy yëg daal. Nee na am na 73 ans nag, mais amul yaram, parce que laaj nga ko ndax dafa am yaram bu bari wala déet.
Effectivement, parce que loolu kuñ boobu muy wax ci oom bi, en général ñun loolu ñu ngi koy am ci li ñuy wax arthrose, parce que boo xoolee articulation bi dafa am lu nekk ci diggante ñaari yax yi, yaxu tànk beeg yaxu pooj bi, am na lu ñuy tudde foofu cartilage. Xëy na cartilage boobu xëy na bu demee ba nga xam ne dafay user di jeex ak yooyu, mooy indi bruit boobu muy yëg buy yëngatu tànk bi, comme buy yëngatu kese la koy yëg. Loolu ay signe mën na nekk signe arthrose. Pour confirmer ko, il faut nécessairement mu am radiographie, parce que cliniquement nii mën nañ ko suspecter ak yooyu, mais pour nga am ci firnde bu wóor dëgg moom, loolu rajo moo mën a firndeel arthrose. Laajul analyse, laajul dara. Radiographie oom bi bu ko defee, bu wonee ay signe arthrose, dinañ xam ni loolu la. Âge bi mu am mën na ko favoriser, mën na nekk aussi de boobaa dina jafe, parce que dootul déggati kum ci boobu, mën na dem ba bloqué am ci tànk bi. Donc mu jóg ci moo gënoon, parce que mën na am ay médicaments yoo xam ne xëy na dina ko taneel, dina ko soulager ba xëy na bruit boobu dina wàññeeku.
Keneen ki wootee Thiès moom nee na ndiggam daal côté droit bi dafay metti, parce que dafay faral di toog lu yàgg tamit di wér di. Nee na lu day mel ni des fois buy dox lu xaw a sanax. Nee na parfois nag dafay def sport, day def corde di tëb 250 ba 300, mais nee na su ko defee du sentir douleur. Mais ci li mu fàttaliku, benn bés la doon jéem a yëkkati dara lu diis, muy dem bay xaw a daanu, mu capté ko, ci la tàmbalee yëg douleur boobu ba tey.
Waaw, loolu moom dafay revenir aat rek ci comme li ma waxoon, yëkkati lu diis. Yëkkati lu diis boobu mën na entraver, mën na indi ay métit, wala mën na gaañ li ñuy wax nerf yi sciatique, mën na gaañ nerf yi foofu ba indil ko métit boobu muy yëg ci ndigg bi. Maintenant métit bi mën na jóge ci ndigg bi wàcc ci tànk yi, mën na wàcc jaar ci ginnaaw tànk bi wala mu jaar ci wet bi. Loolu mooy li ñuy wax douleur sciatique. Le fait que muy toog lu yàgg tam, toogaay bu yàgg boobu, sidit bi dafay mel ni lu sënëx, ce qui fait bu jógee ak yooyu yëngatu mu yee ko. Arthrose mën na ko def tam, wala yeneen xeet de rhumatisme tam mën na ko expliquer. Voilà, activité physique bi muy def baax na, mais xëy na peut-être corde bi tam à la longue mën na yokku métit boobu, parce que li muy tëb noonu di dal, comme ni ma ko waxee sànq ci genou bi, articulation yi boo xoolee dafa am lu ñuy wax cartilage, loolu genre xeetu amortisseur la. Donc le fait que Corde bi muy def noonu, bu dee dafa bëgg yenn quantité yi trop trop trop, bu yàggee tam mën na entraver métit bi foofu, parce que bu dee tàng nga, buy tàng nii mën na ko bañ yëg, mais bu demee ba toog ba sedd, boobaa mën na ko indil ay métit.
Suñu mbokk mi wootee diwaanu Saloum nee na souvent articulation yi day métti. Nee na nag su ma déggee bu baax, xëy na ma jum, mais ci li ma yaakaar dafa ne maçon la. Waaw, mais nee na bu toogee ay fan te liggéeyul ci lay yëg métit boobu. Lan moo ko waral ak lan lañu koy digtal?
Waaw, loolu moom tam moom wax na, nee na maçon la, xëy na comme dafay nekk activité tout le temps, am na yu muy yëkkati yu diis ak liggéey bi xaw na tàng tuuti. Bu demee ba toog, xëy na bu deful dara, nee na lay am métit. Waaw, en général loolu peut-être xëy na rhumatisme mën na ko expliquer, comme leneen tam mën na ko expliquer, ay problème de muscle ak yooyu mën na ko def tam, comme ak activité bi mu am ak yooyu. Mais loolu yëpp dafa laaj saytu ko, seet ko. Bu laajee mu def ay analyse wala mu def ay rajo, ñu mën a def loolu pour mën a gën a xam exactement lan la, parce que nii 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 rek mënuñ la ne diagnostic bi lii la wala yooyu, parce que vaste na trop ci lu ko mën a expliquer.
Waaw, keneen ki woote ne moom ñaari doomam dañoo jot a damm, mais nee na xëy na émission bi tax na mu jéem a xalaat sax ne est-ce que du ñu def ku jot a damm rek ñu defal la analyse ba xam ndax du loolu, parce que loolu moo ko poussé daal mu xalaat bi amee ñaari doomam yoo xam ne jot nañu damm, mu xalaat lu ni mel balaa ñuy plâtrer rek yooyu pour def analyse ba xam ndax loolu la wala du loolu, ostéoporose la wala du ostéoporose.
Waaw, foofu ma koy rassurer di ko wax ni que peut-être xëy na damm-damm yëpp du ostéoporose. Voilà, comme ni mu ko waxee, nee na ay doomam xale la. Bon, malheureusement xaw ma ñaataat lañ am ak yooyu ak circonstance damm yi lan moo ko indi, ndax ay traumatisme la, dañ doon football, wala ndax dañu daanu, wala lan moo expliquer damm bi. Yooyu yëpp ay facteur la, parce que du damm-damm bu jóg rek tam ñu lonk ko ci ostéoporose. Ostéoporose ni damm-damm bi muy entraîné te dafa am tam ay sites yoo xam ni foofu lay gën a fréquent. Du fépp lay damm-damm boo am rek ñu ne ostéoporose la. Sites yi gën a fréquent, wax naa ko ci tàmbali bi, xëy na mooy nekk ci mooco bi, maanaam ci hanche bi, wala mu nekk ci poignet bi, wala ñu gis ni que ci colonne vertébrale bi foofu am na ay tassement. Ay tassement la, tassement yooyu la ñuy tuddee fracture vertébrale. Foofu nu ñu ko mënee saytu mooy xëy na nit ki mën nañ xool tey bu ñëwee consultation, mën nga ko seet, jël taayam, xool taayam fu mu toll. Xëy na mën nga ko laaj carte d'identité am, nga comparer bi muy def carte d'identité, xëy na am na 5 ans léegi, est-ce que am na soppeeku? Ku doon def 1 mètre 75, tey mu ñëw def 1 mètre 70 wala 72, xëy na am na ay tassement vertébraux foofu. Loolu mën na ñu orienté ci ostéoporose. Maintenant damm-damm bi, il faut que tout le temps ñu xool lan moo ko expliquer, parce que bu dee doo xam ni damm bi li ko indi lu violent la, damm-damm boobu amul benn rapport ak ostéoporose. Bu dee tam damm-damm bi dafa nekk ci zone boo xam ni bokkul ak extrémité boobu, fémur bi, wala nekkul ci poignet bi, wala nekkul ci tassement vertébraux yooyu, wala parfois côte yeeg yooyu, loolu mën nañ exclure d'emblée ni que ostéoporose la. Âge bi daf siy jouer ak mécanisme bi ak énergie bi expliquer damm-damm bi.
Waaw, ki mujj mooy Bara Cissé. Moom nee na dafa dégg ñu ne ay ñoom fromage ak huile d'olive dafa baax ci yax.
Waaw, loolu moom fromage peut-être xëy na dañ koy dugal ci laitage yi, produits laitiers yi ñu waxoon sànq, comme meew beeg yu demee noonu. Yooyu mën na, comme ni ma ko waxee, dafay mën na renforcer capital osseux bi, yax bi mën na ko renforcer par rapport ak densité am. Mais du loo xam ni tam prévention la, doo ko bu dee yaa ngi ci sax nga que doo def sa ostéoporose wala, mais dina la dimbali, mën na la dimbali ci yéexal ko, wala bu dee def nga am nga sa ostéoporose di ko jël tam, garab yi ngay jël, traitement yi, loolu daf koy permettre garab yooyu gën a am efficacité.
Ñu ñëw ci wàllu traitement bi, docteur. Sànq bi ma la laajee, nee nga doo leen ñëw rek jox nit ki traitement, ndax il faut ngeen expliquer ko feebar bi, lan moo ko indi, lan lay bañ, nan lay moytoo loolu yëpp. Ba dem nga sax ba ne yenn mag yi des fois seen gis du neex lool. Donc loolu yëpp ci paquet de prise en charge bi la bokk. Dama lay bàyyi nga wéy ci.
Loolu yëpp ci paquet de prise en charge bi la bokk. Donc balaa ñuy dugg ci joxe médicaments yi, il faut ñu expliquer maladie yooyu yëpp ñu mën ko xam. Il faut ñu xool par rapport ak seen environnement, loo xam ni li ñuy wax prévention des chutes ak prévention risque fracture yi. Donc il faut ñu xool est-ce que environnement bi amul loo xam ni peut-être amul ay tapis, bu jógee ci lalam wàcc ci lalam mag bi, tapis bi fa nekk du luy glisser, loo xam ni mën na ko daaneel.
Wala bu jógee guddi bëgg dem ci wanag beeg yooyu, ndax pour mu taal lampe yeeg amul jafe-jafe ci gisin bi, wala pour mu taal lampe yi mu jafe ba mu ko mën indil ay daanu. Parce que comme ni ñu ko waxee, daanu lu ndaw a ndaw a ndaw mooy indi damm-damm bi. Donc il faut ñu prévenir risque chute. Léeg-léeg tam mag, comme ni ñu ko waxee, mag parfois dafay bëri ay jàngoro, mën na bëri ay médicaments yu muy jël. Am na médicaments yoo xam ne xëy na boo ko jëlee mën na la miirloo wala yu demee noonu. Yooyu yëpp foog ñu saytu ko ba nga xam ni que dinañ mën a prévenir lépp lu jëm ci risque mu daanu, mu def chute. Maintenant loolu, volet boobu bu ñu ci jógee, traitement bi, objectif bi day permettre ñu mën a gën a renforcer yax yi, li ñuy wax capital osseux bi, il faut ñu gën ko renforcer, prévenir risque def chute yooyu, prévenir complication yi, parce que yenn damm-damm yi, risque bi mu mën indi mooy complication yi muy def. Par exemple mag boo xam ni am na yenn taar yu bëri, am damm-damm ci mooco bi, ci pooj bi, xëy na kooku duñ ko mën opérer parce que am na problème cardiaque wala âge bi fi mu toll du supporter opération beeg yooyu. Tëdd bi muy tëdd, immobilisation, li ñuy immobilisation boobu, loolu ay facteur la, parce que non seulement mën na développer ay infection, ñu ay escarre, infection yooyu mën nañ ko yóbbu bu yàggee, wala mu def li ñuy wax complication thromboembolique, maanaam comme dafa tëdd yëngatuwul, deret bi mën na woy, bu woyee mën na fàtt sidit yi ci xol beeg yooyu, indil ko jafe-jafe. Donc yooyu yëpp il faut ñu prévenir ko. Maintenant bu ñu jógee ci loolu yëpp nag, la ñuy ñëw xool léegi médicaments yi, parce que médicaments yi ñuy joxe en général, comme ni ñu wax fii, calcium, vitamine D, yooyu am na solo parce que dina renforcer, booy jël médicaments yi ngay jël dina ko renforcer, dina leen gën a may doole, ñu gën a am efficacité. Ostéoporose bi, bu ñu xoolee, dafa li koy dafa am ñaari yëf. Dafa am loo xam ni dafa am ay éléments yoo xam ne ñoom dañuy détruire yax bi, am yoo xam ni dañuy defar. Léegi déséquilibre boobu di am nag, bu déséquilibre boobu amee, comme après ménopause bi, ñi nga xam ni ñooy yàq ñooy ëpp ñi nga xam ni ñooy defar. Loolu mooy indi ostéoporose bi. Donc garab yi ñuy joxe dafa am yoo xam ni dafay freiner ñii di yàq, am yeneen yoo xam ni dafay gën a dooleel ñiy defar. Donc xeetu médicament yooyu ñoom la ñuy joxe pour mën a traiter entre guillemets, parce que du loo xam ni dafay wér. Ostéoporose bi du loo xam ni dafay wér. Traitement bi mën na gudd, parce que mën na dem ci ay at, mën na dem ba 5 ans wala mën na ko même passé. Liy déterminer parfois durée beeg yooyu, am na lu ñuy wax pour poser diagnostic bi, parce que xëy na loolu waxuñ ci, waxaguñ ci woon, mais radiographie bi ñuy def fii pour confirmer ko mooy li ñuy wax densitométrie wala ostéodensitométrie osseuse. Densité osseuse bi la ñuy mesurer. Loolu benn xeetu rajo la. Donc lu ci ëpp soit ci poignet bi lañ koy defee, wala ci ndigg bi, wala ci mooco bi. Valeur bi ñuy am moom moo ñuy wax est-ce que densité bi dafa wàññeeku wala ndax densité bi dafa nekk loo xam ni valeur ostéoporose la. Bu boobaa la ñuy mën a permettre ñu mën a déterminer traitement yi. Dinañ évaluer tam li ñuy wax évaluer risque de faire une fracture. Am na outil yoo xam ni ci internet sax, boo duggee da ngay taper rek li ñuy wax FRAX. Loolu benn outil la boo xam ni moo ñuy permettre ñu calculer le risque de faire une fracture. Donc day permettre nga nit ki bu ñëwee nga xool ko, examiner ko, jël âge am, jël poids am, antécédent yeeg, ndax day tox, ndax day jël yooyu yëpp. Soo ko dugalee ci machine bi rek, sa téléphone wala ordinateur dina la wax léegi: ah, kii kat risque am pour mu def fracture fi lekk 10 at, ndax c'est élevé wala c'est minime wala c'est faible. Loolu dafay aider ci par rapport ak traitement bi ngay war a joxe, ndax est-ce que da ngay joxe traitement directement wala ndax da nga koy sensibiliser juste ci lekkam, mesure hygiéno-diététique yi muy def, renforcer ko calcium, vitamine D, maintenir loo ko benn activité physique yu demee noonu balaa ngay dugg ci traitement de fond bi.
Waaw, lu ma bëggoon xam moo di est-ce que day possible ci benn famille ñu gis ne plusieurs membres de la famille dañoo am ostéoporose, maanaam luy dëggal facteur hérédité, wala du feebar boo xam ne mën nañ ko donn?
Waaw, am na notion d'hérédité bu ci am. Déjà ci famille par exemple, bu dee gis nañ ni que am na membre boo xam ni def na fracture de type ostéoporotique, loolu dafay dugg ci li ñuy wax facteur de risque yi, facteur de risque que yow tam nga am ko. Donc am na ku ko amoon, fracture bi mu amoon fracture de type ostéoporotique la, sujet âgé ak yooyu, loolu facteur de risque la.
Loolu mën na nekk ci volet héréditaire bi, en dehors des yeneen volet environnemental bi, mooy li ñu waxoon. Donc volet héréditaire boobu tam am na ci. Waaw, xëy na peut-être pourcentage am, c'est pas si élevé que ça, mais am na ci quand même.
Waaw, ci wàllu prévention bi, parce que gis nañ ne ñu bëri ñiy woote ay mag lañu, ñoom ñooy jàmbat ay mbirum yax ak ay fracture ak yooyu. Ci wàllu prévention, l'entourage, la famille, les enfants, ñoom lan moo war a nekk seen rôle? Est-ce que dañu war a bàyyi mag bi di dëkkee jàmbat? En tout cas mu nekk prévention, que ce soit ci ostéoporose wala arthrose wala rhumatisme ak yépp, dëkk ak mag di ko bàyyi muy jàmbat rek te demuloo hôpital, ci loolu la ñu war a nekk, wala tout le temps dañu war di bàyyi xel li nga xam ne moom la mag mi di jàmbat saay su ne?
Waaw, loolu moom li ma waxoon sànq lay dëggalaat: mag du feebar, mag du feebar. Mag dañ koy war di saytu, di ko toppatoo, parce que xëy na am na loo xam ni mënalutu ko def boppam, il faut que nga dimbali ko ci. Mais du lépp dañ koy jël rek wéer ko ci at yi ni ko mag la. Donc lépp lu ñëw, jàmbat bu mu mënti am rek, nga ni non, mag la, mag la. Dañ koy seet seet lan moo ko waral, parce que xëy na am na loo xam ni mën nañ ko saafara. Voilà, même bu dul loo xam ni dafay deñ complètement, dañ ba jeex, mais au moins mën nañ ko wàññil. Donc entourage bi, famille bi, rôle am mooy di ko déglu, di ko observer, di xool. Boo gisee ni que am na ay soppeeku, gis nga ni que peut-être ni mu daan lekk bi wàññeeku na wala nelaw beeg yooyu demeetul noonu, da ngay xool lan moo ko waral. Est-ce que am na lu koy metti wala nga mën ko saytu, mën ci indi saafara balaa muy gën a compliqué. Parce que risque bi mooy nga bàyyi noonu muy def li ñuy wax syndrome de glissement, day dem ba nga xam ni après moom dafay bàyyeeku. Voilà, dafay bàyyeeku, famille bi dañuy bàyyeeku, dootuñ ko bëgg toppatoo comme ni mu waree, et loolu gënul. Donc au fur et à mesure, il faut nga koy déglu, di ko observer, di ko xool ba lépp loo gis ni que daal lii du lu normal wala lii lu bees la, nekku fi woon, nga mën ko saytu, mën a xam lan la balaa muy jéggi dayoo.
Waaw, dañuy jël mbirum ostéoporose, docteur, teg ko ndele, parce que gis nañ ne ñi woote yépp xëy na kenn waxu ci ne am naa ostéoporose, waaye jàmbat nañu ay ndigg buy metti, faar yu metti, genou buy metti ak yooyu yëpp. Ma bëggoon xam ñi ñëw en général au niveau ci seen service rhumatologie, bu ñuy ñëw ci ban état la ñuy ñëw? Est-ce que dañu ñëw consultation ci jàmbat yi nga xam ne tey moom lañ fi dégg, wala dañuy ñëw à un stade vraiment avancé boo xam ne boo ñëwee sax daanaka mën nañ la hospitaliser, wala ñu ne la carrément il faut nga dem, je sais pas? En tout cas daal bëgg xam ban niveau la ñu ñëwee. Est-ce que dañuy jàmbat nii rek ñëw ci yéen, wala dañu ñëw à un stade vraiment critique?
Waaw, effectivement, xëy na ostéoporose benn pàcc la rek ci li ñuy gis en consultation en général, mais xëy na du suñu premier motif de consultation wala de prise en charge. Malade yi en général bu ñuy ñëw, xëy na li leen di gën a yëkkati mooy métit, douleur mooy premier motif de consultation. En dehors même de spécialité rhumatologie sax, xëy na si yeneen spécialité yi yu si bëri, loolu mooy premier motif. Balaa ñuy jóg, xëy na métit moo leen tax a jóg, wala xëy na métit bi tar na tar boo xam ni jël nañ calmant yi ñu xam yépp, taxul métit bi bàyyi, loolu mën na leen yëkkati. Maintenant rhumatisme itam, buñ ko seetlee, rhumatologie xëy na du ostéoporose kese, bëri na ay pàcc, parce que am na yu ñuy wax rhumatisme inflammatoire, am na li ñuy wax rhumatisme mécanique wala dégénératif, am na tam yeneen rhumatisme yi ñuy wax de type ab articulaire, yoo xam ne peut-être autour de l'articulation yu demee noonu, tendon yeeg sidit yeeg yooyu lay laal. Li ci gën a fréquent ci rhumatisme mécanique yi par exemple mooy arthrose. Arthrose, souvent liy njëkk ñëw mooy métit bi, nit ki métit lay am, wala comme ñi ko ñuy woote fii wax ko sànq, dinañ dégg ay bruit yuy def seen articulation, bu ñuy yëngatu mu def ay bruit, boo yëngatoo mu metti, boo toogee mu sedd. Loolu ay type de rhumatisme dégénératif la de type mécanique. Yooyu en général métit bi du la yee guddi. Man boo ko amee du la yee guddi, loolu différence la bu ñuy def. Boo xëyee suba tam xëy na du la sonal, boo xëyee mën nga jóg def say activité sans problème. Loolu ay rhumatisme de type mécanique la. Beneen wàll bi nga xam ne nag moo ci gën a bëri mooy li ñuy wax rhumatisme de type inflammatoire.
Yooyu dafay ànd ak inflammation, maanaam tàngaay boo xam ne dafay jóge ci biir yaram bi ak yooyu. Dina ànd ak métit, dina ànd ak parfois ay neewi neewi ci articulation yi. Mën nga fa am ay gonflement, ay neewi neewi, mën na dem sol ndox ak yooyu. À la longue mën na la indil même ay déformation, mën na indi déformation. Yooyu lu ci ëpp moom, boo yëngatoog boo yënguwul day metti, day tar. Guddi bi léeg-léeg doo nelaw, da lay sonal wala dina la yee benn yoon, ñaari yoon. Léeg-léeg nga xëy suba, pour nga wàcc ci lal bi mën na indi jafe-jafe. Mën nga toog waxtu wala lu ko ëpp te doo mën a wàcc ci lal bi. Yooyu en général rhumatisme de type inflammatoire la. Bëri na ay xeet: polyarthrite rhumatoïde, ay lupus ak yeneen xeet. Xëy na du thème bi tey, mais pour un peu résumer rhumatologie, un peu pathologie yooyu li ñuy gën a jël en charge. Malade yi dinañ ñëw léeg-léeg consultation. Ñëw ñu xool leen, bindal leen ordonnance, ñu demaat, suivi dans le cadre du suivi. Parfois aussi ñu def li ñuy wax poussée, c'est-à-dire que feebar bi mën na yeewu ba sonal leen ba nga xam ne ñooñu buñ ñëwee, li ñuy def mooy dañ leen di jéem a hospitaliser, parce que xëy na ordonnance yi, comprimé yi ñuy jël kese doyul, seen yaram laaj na xëy na ñu defal leen yenn xeetu perfusion yooyu. Ñooñu hospitaliser leen mooy gën a wóor pour gën leen mën a surveiller.
Waaw, ñiy gën a faral di ñëw, seeni ay patients ay mag lañu wala xale yi tamit de la même fréquence la ñuy ñëwee service rhumato?
Waaw, rhumatisme yi am na ay rhumatisme yoo xam ni dafay jàpp ndaw, am na yoo xam ne dafay jàpp mag. Waaw, xëy na peut-être mag ñi lay gën a sonal, surtout xeetu rhumatisme yi ñuy wax dégénératif, comme xeetu arthrose yeeg yooyu. Yooyu xëy na mag yi lay gën a sonal ak xeetu ostéoporose yi. Mais rhumatisme inflammatoire yi moom dañ koy gis ci ndaw ñi, ci ndaw ñi la gën a bëri, surtout ci jigéen ñi, parce que foofu tam dafa amaat li ñuy wax problème hormonal yi moo koy expliquer. Donc ñoom lay gën a sonal, ndaw ñi ñoo fa ëpp ci foofu bu dee rhumatisme inflammatoire yi. Waaw, yooyu moom ndaw ñi ñoo fa ëpp. Bu dee mécanique yi, dégénératif yi nag, yooyu moom mag ñi lay gën a sonal.
Mag ñi lay gën a sonal. Ba pare docteur, ma bëggoon xam rhumatologue yi Sénégal, est-ce que bëri nañu? On entend rarement ñuy wax ci diw rhumatologue la, comme ni ngay déggee gynécologue, cardiologue. Est-ce que bëri ngeen? Ñaata ngeen Sénégal?
Waaw, xëy na nag ñun takkuwuñu comme yeneen spécialité yu mel ni gynécologue yi wala cardiologue yi. Xëy na ñoom sax ba léegi des na. Ba léegi, mais xëy na ñun tam néew nañ lool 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 ci wàllum mën a jël en charge population sénégalaise bi en général, parce que boo xoolee xëy na peut-être rhumatologue yi nekk Sénégal yépp Dakar lañ nekk. Xëy na li koy expliquer, xëy na peut-être formation bi biñ ko ubbee fii au Sénégal xëy na tam yàggul noonu, yàggu fii comme yeneen spécialité yi nga xam ne depuis université tàmbaleeg yooyu tàmbali woon na, doon nañ ko def. Loolu xëy na benn ci jafe-jafe yi la liy expliquer que xëy na rhumatologue yi bëreeguñu fi. Mais alhamdulilah, léegi ñu ngi ko fiy jàngale fii au Sénégal. Formation bi ñu ngi koy def fii au Sénégal, université Cheikh Anta Diop ñu ngi ko fiy def. Suñu maître bu ñuy wax professeur Seydou Diallo, moom moo yore formation bi, moo yore direct, mooy yore DS bi. Donc moom mu ngi hôpital Dantec. Am na tam yeneen hôpitaux yoo xam ni comme Dalal Jàmm, foofu am na ay rhumatologue. Hôpital principal am nañ fa ay collègues aussi yu fa nekk comme rhumato. Hôpital Idrissa Pouye Grand Yoff, foofu aussi am nañ collègue bu fa nekk comme rhumatologue, voilà.
Yeneen région yi amu ci benn boo xam ne am na donc seen amuñu seen hôpitaux yi amul service rhumatologie?
Bon, récemment am nañ suñu benn collègue docteur Diouf bu nekk Fatick. Moom récemment mu ngi hôpital Fatick comme rhumatologue. Mais à part loolu, xëy na peut-être Thiès am na fa ñu am peut-être option, pas option, mais am nañ tuuti, dañ am nañ xam-xam bu ñuy def ci wàllu rhumatisme yi en général, mais xëy na pas rhumatologue en tant que tel carrément. Parce que rhumatologie aussi dafa yaatu, dafa yaatu. Am na du spécialité boo xam ne la tam am na feebar yoo xam ne bokk nañ ko ñu bëri, lu mel ni médecine interne dañu bokk yenn feebar yi, dermatologie am na yu ñu bokk, neurologue yi aussi am na yoo xam ne dañ koy jël en charge. Donc xëy na am na si wàll boo xam ni hôpitaux yooyu bu dee am na spécialiste yooyu.
Am na ci wàll boo xam ne ñoom dinañ ko mën jël en charge xëy na balaa muy yegsi si rhumatologue bi en tant que tel.
Waaw, comme ci mbirum yax daal, ku wax rhumatologie wax mbirum yax, maanaam l'os. Tey jii lan ngay wax auditeurs yi bu ñu bëggee sàmm en tout cas seen yax ba bu ñu demee bay màgget tamit mu doon yax bu nekk ci en bonne santé, boo xam ne du feebar du leen yomb, maanaam feebaru yax yi ak yenn damm-damm yi du leen yomb?
Waaw, loolu moom li ci ëpp solo xëy na mooy am benn hygiène de vie bu sell, moytu yenn intoxication yi, notamment tabac bi, alcool bi, di am aussi une activité physique régulière, parce que activité physique bi non seulement baax na ci yax yi, mais baax na ci xol bi, baax na ci yaram bi en général. Donc loolu dafay permettre nga préserver sa capital osseux, nga préserver say yax. Alimentation bi tam am na ci solo, parce que wàññi lépp lu jëm ci nga xam ni lu jëm ci wàllu xeetum suukar, xorom bi wala yu niin yi, yooyu itam lu am solo la. Loolu am na solo lool, dina la permettre boo amee hygiène de vie boobu ci sa ndaw, sàmm ko, xëy na boo nekkee mag, feebar yi yax yi wala yeneen feebar yu jëm ci feebaru xol ak feebaru tension ak xëy na yooyu dina wàññeeku bu baax ci yow. Waaw, loolu lu am solo la.
Est-ce que war nañ ko boole ci consultation de routine tamit, dem gisi rhumatologue pour xam, surtout mag ñi, comme mag ñi nee nga waruñu leen bàyyi rek, est-ce que du baax souvent bu ñuy dépasser âge retraite yóbbu leen souvent xool ndax seeni ay yax màgget na wala màggetul, wala dañu war a toog rek xaar ba dégg jàmbat?
Waaw, xëy na peut-être léeg-léeg, comme ni ma ko waxee, mag ñi en général xëy na am nañ spécialité à part bu leen di toppatoo, bu leen di saytu, mooy li ñuy wax gériatrie. Waaw, xëy na moom tam li ñu dal moo leen dal, bëri wuñ fi comme noonu, dina jafe pour nga mën a jël population bi, d'autant plus que seet gis nañ ni que population bi dañuy gën a màgget, dañuy gën a mag, dafay gën a yokku, macha Allah. En général souvent ñoom ñoo leen jël en charge. Maintenant bu dee dañ gis ni que am na tam feeb, am na ci jàmbat yoo xam ni dafa lié ak seen wàllu yax ak yooyu, dinañ di xool ñun naka lañ leen di mënee gis ba mën indi saafara ci loolu. Waaw, mais am na ñoo xam ne tam dinañ tëbal seen bopp ñëw si ñun, ñu xool, saytu seen mettit ak yooyu, xool ndax ci wàllu rhumatisme la wala leneen.
Sànq yaa ngi ko doon junju, maanaam le pronostic vital, est-ce que feebaru yax mën na faat nit?
Waaw, mën na ko faat. Ça dépend ci ban xeet. Par exemple bu dee ci bii nii, comme ni mu ko waxee, risque bi mooy fracture yoo xam ni prise en charge bi mën na indi jafe-jafe, soit kenn mënu ko opérer. Donc le fait que immobilisation boobu, parce que boo amee yenn damm-damm foo xam ni yow yaa ngi doon dox see soxla di dem di ñëw, nga am damm-damm boo xam ni léegi mënatuloo dox, tu es obligé soit ñu lay aider wala déplacement bi sax day difficile. Toogaay boobu ngay toog mën na lay indil jafe-jafe yooyu, mën na dem ba jël sa bakken. Yenn xeetu rhumatisme yi itam boo ko amee, rhumatisme, yenn rhumatisme inflammatoire yi, mën na xëy na du rhumatisme bi en tant que tel mën na jël sa bakken ak yooyu, mais le plus souvent complication yi muy àndal, complication yooyu ñooy indi yeneen jafe-jafe, parce que ku am problème mu cardiaque wala am yenn problème tension wala yu demee noonu, yëngatuutoo, defatuloo yenn activité, toogaay bi ngay toog, li ñuy tuddee sédentarité yooyu, xëy na complication yooyu muy indi. Loolu moo lay indi jafe-jafe.
Waaw, kon nag docteur, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak auditeurs yi. Tey jii may fàttali ne docteur Bamba Diaw la, médecin rhumatologue nekk ci hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. Ñu doon waxtaanee mbirum ostéoporose. Naam tey 20 octobre moom mooy journée mondiale de l'ostéoporose. Kon ma jox la kàddu gi nga tàggatoo ak ñoom, soññ leen tamit ñu aar seen yax ba bu ñuy màgget aussi du leen indil benn jafe-jafe.
Ah, jërëjëf Marie Rosalie, dellu di leen sant, di jaajëfal auditeurs yi ñuy déglu yëpp ak ñi fi woote yëpp, di fi seen contribution yu rafet yi, question yi ñu fi posé yëpp. Di leen jaajëfal ci émission bi ngeen di def, parce que lu am solo la. Lii daf ñuy permettre ñu mën a ñëw xamle un peu, dina yee nit ñi, dina leen ci feebar yi. Lu am solo la, dina leen yee, dina leen orienter tam, parce que xëy na peut-être am na koo xam ne mu ngi ko doon déglu tey, négligé woon na traitement wam wala négligé woon na suivi am yooyu, xëy na lii dina ko ñaaxaat, yeewaat ko ba mu mën a continuer suivi am ak yooyu. Voilà. Ñuy dellu di ñaax nag, di wax ni que Hygiène, mesure hygiéno-diététique yi dafa am solo, maanaam ci sa wàllum lekk, sa wàllum dundin ak yooyu, loolu dafa am solo. Activité physique bi tam lu am solo la, loolu dafay permettre ngay mën a préserver say yax ak yooyu. Maanaam daal noonu laa ko mën a tënkee, waaw.
Kon nag dama lay jaajëfal bu baax a baax, docteur Bamba Diaw, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon teewlu ak ñi jotoon a dugg, di baalu ñi nga xam ne bëggoon nañu dugg te waxtu gi mayu leen ko, di jaajëfal Alioune Badara Socé mi féete ci machine bi, jox leen dig daje talaata bi di ñëw ci seen beneen émission ci Allo Docteur.